Bismillahi rahmaani rahim. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Mbokk groupe bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaan sunu borom bi tabaraka wa taala mu defal leen tawfiq te defal ñu ko ñëpp. Xam naa di ñëw ci ndéggat yooyu yi nga xam ne tout tànk loolu yi di Murtada Ñang, maa ne kenn la ci adiya u salafiya, moo cay wax. Nee na daf ciy jéem a tontu ak di jéemantu ci vidéo boobu yi nga xam ne defoon nañ ko jëmale ko ci soxna soos yi nga xam ne tout tànk loolu yi nga xam ne dañ koo tëj ci kaso bi, te moo xam ne suñu borom bi tabaraka wa taala da koy mbugal, di ko yar ci kaw suuf, ndax la al-allaamatu ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alayhi waxoon ne képp ku yaru ci kaw suuf da nga yaru ci biir suuf. Loolu xéewal la suñu borom yar la, mbugal la ci kaw suuf bala nga yaru ci biir suuf. Te mooy di wax ci nit Yàlla yi ak wàllu Yàlla yi. Li Yonent bi salaam waxoon ne man aada li waliyan faqad aadantuhu bil harb. Yàlla Yàlla wuñu njàqaram te yar ko. Soxna soos yi nag la ma ca wax doon jël exemple ci ne soxna soos yi mook ay nit ñu fi jaaroon ci taarixul islam ñoo xam ne dañ doon woote ab bidaa, suñu borom teg la nattu, kenn du ko tuddee natt, ñoom ñooñu yem. Ñama cité woon mu bokk ci ñoom al imam abi Muhammadin al Barbahari rahmatullahi alayhi allati kaana mubtadi'an. Xam naa la ma ne nag mubtadi la woon, doon ko jéem a leeral, loolu lay jéem a gàggante. Macha Allah. Xam naa nag déglu naa audio yi. Li ci njëkk bala maa ñëw ci tontu li ak leeral njuumte yam ci def, seet naa ci ay mbir yu bare bari, seet naa ci njuumte rëy, seet naa ci loo xam ne daf koy jéem a weddi, waaye xam naa ñemewu ko. Rawatina bi mu tuddee al allaamatu ibn al athir rahmatullahi alayhi ak Ibn Maskawayh, nga xam ne da boo xoolee maanaam day mel ni ak kàmb la goo xam ne moom da koy gas ne la yow dugg ci, waaye yow waaye man duma ci dugg. Nga xam ne moom li muy jéem a weddi moom ñemewu koo weddi moom. Ndax li ma doon xaar mooy ñu weddi ne li ma wax moom nekkul ci alkaamil fi taarix, te loolu yaakaar naa kenn ñoom ñemewu ko. Boo gisee ma ci dolli ay leeral, yeneen leeral yu bokk te ma ci leeral lool, mooy damaa gis ñeneen wax ci, du moom dong, gis naa ñeneen ñu baree bari ñu wax ci lu ne yekk nañ ma ko nag ñeneen ña, loolu nag du Murtada, waaye ñeneen ña lu ne yekk nañ ma ko. Murtada yi ci mujj gi da ngay ree ba tas. Tayib, xam naa bala ñuy tontu li ma bokk ci li ma ci jàngat, ay ñetti mulaaxazaat laa ci am bala maa ñëw ci dugg ci lu njëkk li ngir leeral ko. La ci njëkk mooy gis naa ni muy Murtada ak ñeneen ñoom ci dégg. Murtada nag laay adressé tontu yi, moom lay tontu yi, dégg tamit lay tontu, waaye léegi-léegi faaw ma dugg laa ci loo xam ne dama ko dégg ci ñeneen ñoo xam ne ci seen penc yooyu ñuy waxe, daanaka mën nga ne ñetti fan yi daanaka ci mën lañ xëy rek. Laay la ci njëkk moo di xissa bi moom, wax ji moom Murtada weddiwu ko, xalaatu koo weddi te ñemewu koo weddi. Maanaam man la ma doon xaar mooy xista ba ma nettalee ko ci al-allaamatu ibn al-athir rahmatullahi alayhi, ne al-allaamatu ibn al-athir toxal rotal na xista bi Ibn Asir rotal na ko ci al-kaamil fi taarix, joxe référence ba, joxe volume ba, mujallad ba ak page ba ak xaadi at ba mu xewee. Loolu laa doon xaar nga ne ma boo delloo ci al-kaamil fi taarix li xista bii nga nettali néew ca, waaye ñoom ñëpp tàmbali ko ci Murtada, jaar ci ña ca des, ña cay wax. Xëy na suñu déggee di bu àgg sax xam naa dina àgg ñoom, bu ñu àggee danañ xam ne may wax. Loolu yi kenn weddu ko ci ñoom te kenn ñi mu ko weddi. Loolu nag sant suñu borom bi tabaaraka taala ci ne kon ndekete yoo loolu day firndeel wér na. Kenn amul kenn ba tey ji dama leen di defee ñoom ñëpp, tàmbalee ko ci tout tànk loolu di Murtada mi nga xam ne moom la ñu adressé tontu bi, jaar ci ñi ca des ñëpp, amul kenn koo xam ne ñeme nga taxaw weddi ne xista bi li ma nettali ca vidéo bi loolu newul ci alkaamil. Loolu moom kenn weddiwu ko. Léegi yan pexe la ñuy def mooy daan ne waaw, léegi am na ko jiitu Ibn al Asir nettal, am na lu nettal loo xam ne gis nañ ci moom mu nettal loo xam ne bokk tale Ibn Asir nettali. Loolu dina ci ñëw, loolu bokk ci tomb bi des na ci ñëw. Waaye comme la ma wax ni Ibn al Asir moo ko rotal ci alkaamil fi taarix, weddi wuñ ko rek, alhamdulilahi rabbil alamin. Loolu mu mel na ni ala rasi wal ayni la ci ñoom daal, moom laa ko mën a jàppee. Loolu lu jar a bàyyi xel, naa ci gën a yaatal. Ñaareel bi, ñaareel mulaaxasa bi mooy seddu naa ci Murtada ñàkk information, maanaam koo xam ne xamul dara ci liy xew, ci liy xew. Xëy na nit la koo xam ne xëy na mën naa am yow da nga sëgg ci téere yi rek, doo jéem a fréquenté plateforme internet yi, xamoo li xew, dégg téere gi rek mataka damm na. Ndax ci ndéggee di ma am na fa muy waxee ni ñaar yow ñaar yow ndey joom ak kam séqal ñaar ñooñu doon waxtaan, kenn ki saaga Yàlla, ki saaga sëriñam, nga ne kon kii dañ ko mbugal, kay mi ngi ci xéewal la nekk. Loolu manipulation bu garaaw la boo xam ne adiya u salafi yi nekk ci cuuja, adiya u salafi yi nekk ci internet bi ñoo leen manipulé. Ah, ku mel ne Murtada nga xam ne bu wutul jàpp ma ne am na ay TikTok ak yooyu, wóor ma nag, waaye jàpp ma ko, wala bu ko amee it jàpp naa ne bëri fi ñu jëlee information yi dëgg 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 ak ñun niñ ci nuuree wa ca noona. Loolu nag du sikk, sharia di koo bëgg.
Jàpp naa ne moom xamu ci dara moom. Yow koo xam ne yëgoo li xew adduna bi ni muy doxee daanaka xamoo ko. Internet bi li ciy xaw géew internet bi public internet bi ci bëri xamoo ci dara, ñëw nettal la nga nangam. Loolu des na ko leeral ci ne lam wax na moom la demee, loolu dara amu ci, loolu it njuumte la. Loolu it li ma ko ci laabiré mooy bu ëllëgee nay vérifier li muy wax. Ñetteel bi it ci ndégg tamit bi mu koy doog a tàmbali na ko ci ay teggin, waaye ca mujj ga dama ci seetlu ak ñàkk teggin, ndax dégg naa ci bokkal mujj mi wax ne yi Mouhamed Ahmad Lo mi ngi jàngale, kon yéen lu tax ngeen jël seen téere sëriñ ngeen jàngale ko, daane ab xam-xam néew fa. Loolu ak ñàkk teggin la. Njëkkoon na ko wax ba ñu ubbiloon ko silsila yooyu doon ko ci yar. Man nag ñaar ya bu soo la ma ko daan wax jamono ji nekk rek mooy man moom bu soobee Yàlla incha allahu azza wa jalla, maanaam du ma la tontu aji jam, waaye dama lay yar rek. Léegi loolu mooy li njëkk. Bu ko defee dañuy ñëw ci mawdu, maanaam lim njëkk a wax. La ci njëkk moo di yow Murtada da ngaa wax ni yow Xaadim Njaay da ngaa tudd ay téere yu bari ba pare dem jël alkaamil fi taarix dañu asir donc daane loolu moo la ci arrangé. Lu waral loola? Loolu moom dong wax ko, ñeneen wax nañ ko. Nga xam ne boo xoolee na ma waxee ñoom sama wax ji dama ko déggee, ndax man bi may wax ci vidéo dama wax dama tudd avant may tudd alkaamil dama tudd Siyar A'laami Nubala, tudd naa al ibar, tudd naa taarixul islam, tudd naa tabaqaat al xanaabila, yaakaar naa su ma juumut, tudd naa am na téere yu ma tudd. Léegi nag ci laa téere bi ma ko tuddee pare ci laa ñëw ci alkaamil. Léegi nag ñoom pour ñoom ñenn ci ñoom dañoo jàpp ne damaa bëgg wax ne xista bi mi ngi ci téere yu yëpp. Déedéet, la tax ma tudd téere yooyu yëpp ba pare nag mujjee alkaamil, nekk ci alkaamil di taxlil nas ba ca nekk ak di ko leeral ak di ko faram-fàcce. Loolu bëgg maa wax ne nam nekk ci alkaamil noonu nekk ci Siyar A'laami Nubala. Léegi nag loolu ngeen wax naan la moo tax ba nga tuddee ñëpp nga ñëw Siyar A'laami Nubala, loolu la ko waral mooy mbirum Barbahaari ci jëmmam. Ku koy jàngat faw nga jàngat ko ci mbooleem téere yi nga xam ne moo bind wala bokk wax nañ ci Barbahaari ci wàllu tarjuma. Tàmbale ko ci al-Bidaaya wa Nihaaya Ibn Kathir. Man daanaka mbirum Barbahaari ba ma koy jàngat bokk na ci ma dellu bi ci njëkk Ibn Kathir, Taarix Islam li Zahabi, Siyar A'laami Nubala li Zahabi, al-Ibar li Zahabi, al-Muntazam li Ibn al-Jawzi, Mir'atu Zaman, Tabaqaat al-Hanaabila li Ibn Abi Ya'la, Mir'atu Zaman li Sibt Ibn al-Jawzi, Shazarat al-Dhahab bi Ibn Ammad, al-Kaamil li Ibn al-Athir, ak yeneen i téere. Li ma ci dellu woon kenn xamul nu mu toll ci ay téere. Léegi nag ginnaaw bi ma tuddee Siyar A'laami Nubala, loolu dama leen a bëggoon a xamal ci ne tarjuma kii nga xam ne mooy Barbahaari, ku bëgg a xam tarjumaam, maanaam ku bëgg a xam ay maalumaat ci moom, dellu ci Siyar A'laami Nubala. Waaye man la ma doon wax moom la ma doon wax tama concerné vidéo bi, loolu la ma doon wax tama concerné vidéo bi, loolu moom mooy la nekk ci alkaamil. Waaye bëgg a yokk ñu mel ni yow ak ñu mel ak ñeneen ci sakkatu xam-xam yi ngir ñu xam tarjumal Barbahaari, maa lahu wa maa alayhi, lépp nañu dellu ci téere yooyu. Moo tax ma joxoon leen téere yooya. Loolu moo tax faaw bala ma jéggi tom bi faaw ma delluwaat ci téere yooyu ma tuddoon. Ba ci njëkk mooy ka may njëkk a tàmbalee mooy al imam Ibnu Kathir rahmatullahi alayhi ci téere bi tudd al Bidaaya wa Nihaaya ca volume 14 page 137. Bi mu koy tarjumaal dëggal Ibnu Kathir lu mu wax, nee na boroom xam-xam la woon, dëddoon na àdduna, faqih la woon, xanbali la woon, ab waarekat la woon. Loolu lépp day daje ci mubtadia. Imam Barbahari la ngeen dul nangu mooy mubtadi la, te loolu nag moom mooy li wér. Mubtadi la, kaana mubtadian min mubtadiati alxashawiyati alxanabilati alxulaat. Te loolu nag dinaa ko gën a firndeel. Loolu Ibnu Kathir moo ko wax. Ibnu Kathir wax ne rahmatullahi alayhi borom xam-xam la woon, ku dëddu àdduna la woon, faqih la woon, xanbali la woon, nangam. Loolu lépp day day ci mubtadia, loolu lépp day am, day day ci mubtadia. Ibnu Kathir moom, comme moom Ibnu Kathir la jàpp ne moom sunni la, moo tax ma ne wa kaana shadiidan ala ahli albidai wal maasi. Léegi nag ba ma tuddee ñu mel nii, ba ma leen tuddee, li ma ci jublu mooy xista bi nga xam ne moom la Ibn al-Asir nettali ci al-Kaamil fi taarix. Am na loo xam ne kutubu tarajum yi ma tudd junj nañ ko, te mooy lan? Bu dee ci Ibn Kathir rahmatullahi alayhi mooy lam wax ne wa takallama fihi jamaatun min arbaabi dawlati fa tuliba fastatara inda uxti Tuutun shahran summa axadahu alqiyaam fa maata indaha. Ndax Barbahaari ab la làqatu loon bi muy faatu, fam faatoo dafa làqatu ji woon rahmatullahi alayhi. Bañ koy wër ngir yar ko, mu daal di làqatu ci benn mbokkam aw weer, daal di faatu. Mu daal di làqatu, am fu mu làqatu, daal di aw weer, daal di ba faatu dikkal ko fa. Foofu sax gaa yi ngi fay nettali benn mbir moo xam ne lu xorom la, waaye loolu ñittalu la. Ma tudd ci taarixul islam it, boo dellu ci taarixul islam la ngay fekk Zahabi ne la.
Kii nga xam ne mooy Abi Muhammad al-Barbahari, loolu mu ngi ci taarix al-Zahabi volume 7 page 571, bu dee ci man tabi bi ma sukkandiku, ci numéro 437 bu dee ci man tabi bi ma sukkandiku. Xam naa ci yeneen numéro la doon. Kaana shadidan ala al-mubtadi'ati, ku tar la woon ci mubtadi'a yi. Lam moo tax ma tudd ko, lam junju tamit firndeel ne kon am na xista bu xewoon ca moom, mooy la Zahabi wax ci taarixul islam, wax ni ca at moom yi di fa fi sanati 321 araadu xabsahu fastara wa qubida ala jamaati. Foofu sax Zahabi yi mu ko indee di xaw naa wuuteeg ñi wax ne ña maanaam 323 lay doon. Waaye ala kullin Barbahari moom bëggoon nañ ko tëj, mu daal di daw, daal di làqatu, ñi la koy jàpp yóbbu ko Basra. La ma bi mu tuddee Siyar A'laami Nubala, boo jëlee Siyar A'laami Nubala lil imaam Zahabi alayhi rahmatu rabbil alamin, moom it la ma junj ca biir toxalee ko ci Ibn Abi Ala Abul Husayn al-Farra rahmatullahi alayhi, wax ne dañ ko bëggoon a jàpp, mu daal di daw, daal di làqatu ba noonu mu faatoo. Loolu firnde ne kon am na xista bu ko jiitu. Boo delloo ci al-Ibar lil imaam Zahabi rahmatullahi alayhi ca volume 2 page 223, bi muy junj ci moom wax ne nit ku baax la woon. Yëpp nag Zahabi di na yëpp ci ñetti téere Zahabi la wax ne dañ ko bëggoon a jàpp, mu daal di làqatu da ba lifin ca ak nam faatoo. Boo delloo ci al-Muntazam lil allaamati Ibn Jawzi rahmatullahi alayhi ca tarjuma ci tabu ma tolloog 2434 ak nam ko nettalee, nga xam ne kon bi mu nekkee ab daw làqu ak nim faatoog yu mel noona. Léegi nag koo ci xool tàmbale ko ci Al-Bidaaya wa Nihaaya Ibn Kathir, taarixul islam li-Zahabi, Siyaru A'laami Nubala li-Zahabi, al-Ibar li-Zahabi, al-Muntazam lil allaamati Ibn al-Jawzi rahmatullahi alayhi, ci biir ba muy junju am na lu muy junju loo xam ne maanaam lu concerné al-Imaam al-Barbahari rahmatullahi alayhi. Boo demee ci Mir'aatu Zaman bu Sibt Ibn Jawzi rahmatullahi alayhi, moom sax am na lu mu fa leeral moom, wa kaana yujarri'u al-awaama ala al-xulafaa. Dellu leen ci Mir'aatu Zaman ci volume 17 page 183, bu dee ci man tabi bi ma sukkandiku. Ku ko soxlu nag mën naa wax man tabi bi ma sukkandiku moo ko tab pour mu gën a leer. Bañ koy wër mu daal daw làqatoog yu mel noona. Léegi nag bi mu tuddee téere yépp nag ñëw ci alkaamil, xam nga boo tuddee téere yëpp ñu ñëpp ñu daal junj ab xista ne am na lu xewoon ba tax ji Barbahari ñu bëgg koo jàpp mu daal di daw, nga ñëw ci ma ñëw ci alkaamil. Loolu la muy firndeel la ma ci jubloo def mooy lan, wala boog la ma cay def mooy loolu nag ñi sàkk xam-xam xam nañ ko, mooy yéen ñi bëgg a xam Barbahari yi maanaam léppam gëstu ko ci téere yëppam, dellu leen ci masaadir yooya. Man nag li may wax ci moom concerne la ko la concerné la ma bëgg wax ci Barbahari ci melokaanam ak ni mu nekkee woon mubtadi', loola ba nga ci alkaamil. Loolu mooy la leer. Ñaareel bi yàgg naa leen ko wax, al imaamu Zahabi rahmatullahi alayhi maa jalaalati qadrihi, al imaamu Zahabi boo demee ci Siyar A'laami Nubala daa bokk ci ñi muy dellu ci ñoom di référence ci ñoom mooy borom alkaamil fi taarix, mooy Ibn al Asir, ndax wax na ko ci njëlbeen gi, bokk na ci ñoom dellu téere bi bokk yi mu tudd mooy alkaamil fi taarix Ibn al Asir, ndax moo ko fi jiitu. Zahabi indi wul qista bi, la tax indiwu ko nag allahu a'lam, la tax rotalu ko allahu a'lam, nekk noonu al allaamatu nekk la tax indiwu ko allahu a'lam. Loolu yàgg naa ko wax. Léegi nag mu des nag la ma concerne mu nekk ci alkaamil. Murtada ak yeneen cuuja nga xam ne ñooy coow di wax ne Xaadim Njaay la moo tax mu tudd téere yëpp, mu bàyyi fi téere yëpp dem ci alkaamil fi taarix Ibn Asir. Fekk la ma bëgg la ma concerné alkaamil moo ko indi. Waaye ba ma laajee Barbahari léppam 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 nag dama lay indi lépp ci daa bokk ci in foofu ma maanaam même bu ma ko amul it ma gëstu yëpp indil la ko. Waaye nag la ma bëggoon wax ci moom ci leeral ci nit bidaa la woon, te la ko dal it nit bidaa la woon, te lu mel la daloon ndey joom moo ko dal. Loolu mooy firnde ne kon yu mel noonu du am nattu waaye am mbugal la. Tayib, léegi nag nañu delluwaat ci alkaamil fi taarix lil allaamati Ibn al Athir. Foofu la waxee nag Ibn al Athir rahmatullahi alayhi, boo demee ci alkaamil fi taarix ca volume 7 page 114 bu dee tabac bi ma yor ci xawaari ki nga xam ne moo xew ci atum 120 323, dañ leeral la mu fa leeral moom Ibn al Athir alayhi rahmatu rabbil alamin. Texte boobu mu fi indi mooy lu leer nañ nag, dinaa ñëw léegi ca la nga wax ci Ibn Maskawayhi rahmatullahi alayhi. La mu fa leeral mooy Barbahari yi Barbahari ak ay ñoom ay nit bidaa lañ woon, pas-pasi bidaa yu yées lañ yor. Te loolu buñ delloo xam na ma gis nga koy jéem a junj nag, waaye dinaa ci ñëw. Buñ delluwaatee ca même Xanaabila ya nga xam ne ñoo ko tarjumaan sax, Ibn Abi Ya'la ci tabaqaatul Xanaabila bi mu koy tarjumaan dees na ci ñëw léegi. Pas-pas yu bon yooyu nga xam ne Wax dëgg Yàlla ci téere yahudi nga koy fekk, da nga ko fekk foofu mu ko daan wax moom Barbahari alayhi rahmat rabbi, Yàlla na Yàlla jéggal ko. Buñ demee ci Alkaamil fi Ibn Asir, mooy xista bi ma leen waxoon sànq ne yéen ñëpp wax ngeen, waaye gisuma ci kenn wax ne Xaadim Njaay la mu ne xista bi mu nettali nekkul ci Alkaamil. Loolu kenn ci yéen waxu ko, te kenn ñi mu ko wax, amul kenn koo ñeme wax. Ku ko ci wax rek maa ngi lay xaar, maa ngi lay di fii. Waaw, yéen ñi ciy wax ñëpp laa wax nag, ku ci pare rek incha allah azza wa jalla, ku ci pare rek, ku ci pare rek pare na, organiser ko fu mu la neexee. Maa ngi xaar ba kenn la Alkaamil fi Ibn Asir. Tayib, Alkaamil fi Ibn Asir, Ibn Asir rahmatullahi alayhi moom lan la ko tuddee? Fi dikru fitnati alxanaabila bi Baghdad, mooy xanaabila yi fitna yéen dana Baghdad. Xam nga xanaabila yi te xanaabila yooyu ña ci bëri mën ngaa wax ne ñooy xuraatul xanaabila. Xanaabila am na ñu baax, xanaabila am na ñu baax. Ibnu Qudaamata rahmatullahi alayhi ku baax la, Ibnul Jawzi rahmatullahi alayhi ku baax la, ñeneen ak ñeneen ñu baax la, Ibnu Aqil ku baax la, ak ñeneen ci xanaabila yi. Waaye nag dafa am ñoo xam ne dañoo yées. Loolu moo tax ñu bëri ci ahli sunna dañ naan la almalikiya, al ashaira wal maturidiya wa xulaatu alxanaabila. Gis nga noonu la amee ci ay malikiya yi, waaye daa gën a bëri ci xanaabila yi. Tayib, léegi nag ci biir loolu ca la Ibn al Athir nettalee ne, Ibn al Athir nettalee ne mooy la ma doon wax ne Barbahaari yi ak ñamu àndal, muy asxaab dongee Barbahaari yooya, ñooy al Barbahaari yuun, ñooñu nga xam ne ñoo doon topp Barbahaari, topp am njàng, ndax Barbahaari mel na ne amoon na mbooloo. Boo jàng ci téere taarix yi mel na ne amoon na mbooloo. Barbahaari ñoo ñii nekkoon na nit ñoo xam ne ba ci njëkk mooy ay nit lañu woon ñoo xam ne dañoo violence lool, jëfi bidaa dong lañ doon def daanaka. Waaw, dañoo violence. Shafi'iyul madhab bu leen masaan romb dañuy yebal seen nit ñu koy dóor ba xawtut mu faatu, koo xam ne ci madhabu Shafii la bokk. Arraadi ba mu génn risaala ba lan la wax bi mu leen yedd? Moo tax Ibnu Asir daal wax ne fa xaraja tawqiicu arraadi bima yuqra'u ala alxanaabila yunkiru alayhim fi'lahum wa yuwabbixuhum bi i'tiqaadi tashbih wa gayrihi. Fa minhu, maanaam bokk na ci risaala ba: innakum tazcumuuna anna suurata wujuhikum alqabiixa alsamija ala mithaali rabbil aalamiin wa hay'atikum rathila ala hay'atihi. Bokk na ca pas-pas ñoom Barbahaari yi ñoom mooy yéen da ngeen wax ne seen xarkanam yii ci jëmmam, xarkanam yu bon yu ñaaw yi ngeen yor yéen ak suñu borom mooy xarkanamu Yàlla, mooy tashbih bi rek. Sama xarkanam gii ak xarkanamu borom taala benn la, wal iyaazu billah. Seen melokaan wu suufe wii ak melokaan Yàlla benn la, mooy tashbih bi, mooy xeetu kufru yi ñuy wax rek ak tashbih yi ñuy wax. Te boo xoolee ku demee ne Tuwayjiri di ko wax ci téere bi tudd aqidatu ahlil iman fi xalqi aadama ala surati Rahman, foofu moom gis tuur téere bi dafa ñàng, waxuma la la ci des. Wa tadkuruna al kaffa, gëm ne suñu borom daa yor ay ténq, wala asabia ak ay waaraam. Bu dee Ibnu Baas moom boo demee ci fatawaam bi nga xam ne Ibnu Maani moo ko danaan la laysa ba'id suñu borom yor juróom baaraam, donte Ibnu Usaymin rahmatullahi alayhi moom mu nee na ñi wax ñi compté baaraam yi suñu borom leen war a yar, waaye ci bi da ngay war ci Yàlla. Wa rijlayni ak ay tànk, war na'layni al mudahabayn ak caraxi or, carax yoo xam ne caraxi or la, wa shi'r al qitab wa suudu ila samaai wa nuzul ila dunya, ak yor karaw goo xam ne yow ba boole ko di yéeg ci asamaan see ka wàcc. Bu dee as-suud yéeg ci asamaan ke suñu borom yoo xam ne day yéeg ci asamaan see ka wàcc. Waaw, loolu la génne. Dégg naa sax mu ne ar-Raadi xëy na daa bokk ak ñoom pas-pas. Loolu xeetu ñàkk pexe la rek, daa bokk ak ñoom pas-pas. Ah kay, daa bokk ak ñoom pas-pas kay. Kooku daa nekkoon ab maanaam bu fekkee képp ko xam da ngay wax ci di wax ci pas-pasam ak pas-pasam bu yàqu ngay nga ni kooku daa bokk ak ñoom pas-pas moo tax muy wax loolu. Kon loolu ki caaxaan baaxul. Bokk na ci sax la koy gën a firndeel nga xam ne ñii sin bi daanaka melokaan yi adiya salafiyya moom la ñu roon rek. Wa inkaarukum ziyaarata qubur wa inkaarukum ziyaarata qubur al a'immati wa tashniicukum ala zuwaariha bil ibtidaa. Dégg nga la Yàlla xam nga xam ne boo xoolee ne mu mujjee daf leen wax ne leen maanaam giñ naa ci Yàlla ne bu ngeen bu dellu ginnaaw ci wax yi bon yi ak pas-pas yu bon yi ngeen yor, mooy bi adiya salafi yor tey rek yu mel noona. Ndax boo xool yu ci yëpp xëy na karaw gee tax, waaye yi gën a yées ni boo xoolee mi ci seen téere yi nga xam ne amagul fii 20 at wala amagul fii 10 at. Giñ naa ci Yàlla ne bu ngeen delluwut ginnaaw suñu borom maanaam tëkku leen tëkku yu métti, naa leen dóor, rey, jëfandikoo jaas ci seeni doq. La ma ca ñor nag mooy xeeti bi ay yëpp Barbahaari yi ñoom ak i dongaam dañ koo façon. Loolu mooy li leer.
Léegi nag lii mooy la Ibn al Athir nettali ci alkaamil fi taarix. Ndax lii mi ngi ci alkaamil la Xaadim Njaay waxoon? Ah kay, mi ngi ci alkaamil. Dellul ci alkaamil ca volume 7 page 114, atum 323, ci fi Ibn Asir tuddee zikru fitnati xalaabil Baghdad. Léegi lii laa wax ne kon buñ sukkandikoo ci alkaamil fi taarix, kon loolu day firndeel ni Ibn al Athir mu afwan Barbahari ak ñamu àndaloon ay mubtadi'a lañ, te dañoo mujj suñu borom natt leen, ñi daw, ñi jàpp leen, ñi daw. Barbahari moom ci jëmoon daal di làqatu. Ma ne aha kay, léegi nag la daloon Barbahari ana doon woote bidaa, loolu moo dal ndey joom muy woote ab bidaa ba pare am lu wàcc kawam, kenn du ko tuddee nattu, waaye am mbugal ak yar gu suñu borom di yar ab jaamam fii ci kaw suuf. La al-Allaama Qayyim waxoon, dama ko waxee woon ci njëlbeen ga, mooy ku yaruwul ci kaw suuf da nga yaru ci biir suuf, ci loolu lay dellu, waaye dee su ko delloo ci caaxaan yooyu. Ma leen doon xaar, ñoom dañoo ñëw ba ci mbir mi daal di koy weesu, ndax la nga iddaa mooy Xaadim Njaay dafa catal masala bi rek koo catal. Man nekkuma woon ci tarjumatul Barbahari comme ni ma ko leer la ci vocal bi jàll. Dégg nga, man li ma doon nekk mooy leeral ci ne Barbahari mubtadi la woon te am na musa mu ko doon ba mu nekkoon ab daw làqu ba jël ba loolu ca la faatoo, bañ denc ko ca la faatoo. Leeral na nag kon mubtadia dara da koy wàcc, kon am mubtadia bu dara dalee ci kawam bul foog ni bul taxaw ne am na la, déedéet, mën naa nekk am mbugal bu ko sun borom azza wa mbugal. Léegi nag lii ma indi moom indi ci alkaamil dèjà moom kenn ñi moo ko wedd, ñu maa ngi defee. Léegi nag nan ngeen def? Dama ñenn ci yéen nee dama tuumaal al-allaamatu ibn al-Athir rahmatullahi alayhi. Yow moom bu dee yow moom yow au lieu yow moom loolu ñemewu ko, ndax du fa jënd jàpp nga xam nga li ci nekk. Mooy da ngaa wax ne man damaa jàpp ne li tax ma tudd Ibn al-Athir mooy damaa gis ne Ibn al-Athir moo fi jiitu ñoom Zahabi, mu jàpp ne moo tax ma daal di jàpp ne ma moo njëkk indi qissa bi. Loolu waxuma la ko moom, xanaa yaa ko jàpp. La tax ma jël al-allaamatu ibn al-Athir bàyyi fa Zahabi mooy la ma bëgg a leeral Ibn al-Athir moo ko leeral, kooko Zahabi leeralu ko. Zahabi daa tënk ci ñett téereem yëpp nag yi ma gis, yi ma ci gis tarjuma muy Siyar A'laami Nubala al ibar wa kadhalika taarixul islam ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ci ñi nga xam ne dañoo tënk. Loolu mooy la ca tege. Kon loolu yaakaar naa leer na. Kon du caa génn damaa gis ne al-allaamatu ibn Athir mbir mi bu ko Xaafid ibn Xajar bindoon ci téereem laa wax, bu fekkoon gis naa ko ci téere al-Xaafid ibn Xajar rahmatullahi alayhi tama la koy nettali. Léegi nag mu des nag moom boo ñëwee laaj ndax Ibn Xajar lii fan la ko jële, loolu nag nekk beneen maxal, waaye moom la ma wax moom loolu wér na. Léegi nan ngeen def? Da ngeen wax ni da ngaa wax ni waaw dëgg la Ibn al-Asir rotal na ko, waaye Ibn al-Asir am na ku ko njëkk rotal te kooku nam ko rotalee ak Ibn al-Asir ni mu rotalee ni mu nettalee fi bokkut. Ndax Ibn Maskawayh rahmatullahi alayhi ci téere bi Tajaarubul Umam wa Taaqubul Umam da koo rotal, waaye boo xoolee ñaar texte yi bokkut. Léegi loolu mooy firndeel kon Ibn al-Asir li wax wérut. Ah, la ca teg mooy nga ne Ibn al-Asir day dellu ci ki nga xam ne mooy Ibn Maskawayh rahmatullahi. Dëgg la, dana ci dellu, dana dellu ci ñeneen, ndax al-allaamatu Ibn al-Athir rahmatullahi alayhi boo demee ci al-Kaamil fi taarix ci njëlbeen gi mi ngi lay wax ne la mu ngi tarjuma, nga xam ne kon kii daa dajale ay masaadir yu bari di ca dellu. Mën naa dellu ci loo xam ne sax ñun gisuñ ko, mën naa dellu ci luñ gis, ndax la mu wax mooy wala maanaam fab boo xoolee day wax ne fabtadatu, boo demee ci jukki bu njëkk bi ci page 6 mooy day wax ne fabtadatu bi taarix al kabir la sannafahu al imam Abu Ja'far at-Tabari id huwa al kitab al mu'awwal 'inda al kaafati alayhi wal marju' 'inda al ixtilaafi ilayhi fa axadtu ma fihi min tarajimihi. Dégg nga, ca la wax ne la ca nekk lépp laa jël. Ca la wax ne sax léegoo léeg moom Ibnul Asir rahmatullahi nee na léegoo léeg al imam at-Tabari rahmatullahi alayhi mën naa indaa loolu ma ci firnde rek mooy kon moom aslan lu ci bëri day dellu moom kam tudd moom ne moom ca la gaa yi del ci taarix mooy taarixu Tabari rahmatullahi alayhi. Waaye la ma ci téer mooy la mu ci tegaat fa lamma faraxtu minhu axada xayrahu, la mu ci tegaat ci ginnaaw boo posé ba ci kanam fa lamma faraxtu minhu axadtu xayrahu min at-tawaarix al-mashhura. Gis nga yeneen téer taarix yi. Kon Ibnul Asir ñi muy sukkandiku daa bëri, day sukkandiku ci Ibnu Maskawayhi, day sukkandiku ci taarix, day sukkandiku ci ña ko jiitu te taarif ci wàllu taarix, ca lay ca yeñ jot, ca yeñ xam ak yeñ xamut, da ciy sukkandiku. Day sukkandiku te it sukkandiku gëm ci sukkandiku daa bokk ci al-allaamatu Ibn Asir di doxee. Xam naa loolu da nga koo réere woon, moo tax nga jàpp ne comme Ibnu Maskawayhi am na lu mu toxal ci taaqubul umam, kon léegi kii daa ñëw daa bu ñëwee daa war a bokk ak moom carrément. Loolu it xëy na ñàkk xam manhaju al-allaamatu Ibn Asir la ak ñàkk yër alkaamil. Man alkaamil bi ma wax ne jàng naa lépp.
Waaye li ma ci jàng jàpp naa ne asaka jàng ko ci moom. Tayib, boo xoolee ci buntu boobu day wax ne falamma wa adaftu, gis nga, min altawarix almashhura fa taalactuha wa adaftu minha ila ma naqaltuhu min taarix altabari. Nga xam day dem ci yeneen téere, moom nee na dafa jàng daa di jël la mu jàng taarix tabari doole ko ca maa laysa fi wadatu kulla shay'in minha mawdi'ahu. Dégg nga, léegi moom kon da ngay firnde ne loolu day firnde ne kon moom daa bokk ci manhajam, mooy day jële dara ci ab téere, waaye gis leneen lu mu ci mën a dolli ko ca loo xam ne gis na ko feneen. Du ma wax nag ne du ma iddia mukk ci ne texte bi la nga xam ne moom indi na ko nam ko indee. Du ma wax sax moom daa maanaam fi ni nii jekk-jekk rek wax ne moom lii mu wax ci Ibn Maskawayhi la ko jëlee, loolu ci jëmoon dara gën koo nekk ak ñeme Yàlla wala ak dëgg gu fit, wala ak ñeme Yàlla la. Ndax koo xam ne daa bokk ci manhajam mooy day nekk la ab xista bi bu gisee ni am na ko ko nettali mu am ci yeneen i information, yeneen maalumaat yoo xam ne da ko cay dolli, kooku mënoo iddia ne ci kii la jëlee, neel diw de jiitu na ko te waxoon na ko, waaye jekk-jekki iddia loolu ana dalil bi, loolu dëgër fit la. Loolu iddia ci loo xam ne danga ko njort rek, neel njort naa ne ci moom la ko jëlee, loolu dara gën koo nekk dëgër fit sëñ bi. Kon noonu nga xam ne ci la noonu lay doxee. Léeg-léeg mu ne fa naqaltuha wa adaftu ilayha min gayriha, gis nga, maa laysa fiha wa awda'tu kulla shay'in makanahu. Kon loolu métodam la, da ni ma koy jëfandikoo ci taarixu Tabari noonu la koy jëfandikoo ci yeneen taarix yi. Bépp téere boo ko jiitu ci téere taarix yi nee na dana fa toxalee, léegi-léegi dana fa toxalee loo xam ne da koy idaafa ca lam toxalee ci taarixu Tabari wala wa kadalika al aks. Kon loolu mooy li njëkk. Kon loolu réere manhaju Ibn al Athir la. Buñ demee ci Ibn Maskawayh rahmatullahi alayhi ci téere moom nan la ko, moom lan la indi, du ma wax sax nan la ko indi, moom daa nettali kii nettali, moom daa wax ne ca at mooma ca la wax ne wa fiha, mooy li wax ne wa fiha rakiba Badrul Xarshani, wax ne maanaam Baghdadi, maanaam Abu Muhammad Barbahari rahmatullahi alayhi alxanabila wala boog alxanbaliya, wala ci yenn taba yi ma yor alxanbaliya. Xam nga loolu boo jël ci tarjumatu Barbahari da nga koy fekk ñuy jëfandikoo xeeti ibaara yi mel noonu bari bari ci tarjumaam, ak la mu wax ne Barbahari ci jëmmam ñi ko Barbahari ak ñi ko toppoon dañoo jàppoon ci ñoom am mbooloo. Barbahari daw làqatu ji, moom daa làqatu ji, Barbahari daa làqatu, daa am fu mu dem làqatu fa ba banam génnee àdduna, Yàlla ko Yàlla yërëm. Moom Ibn Maskawayhi ci jëmmam lam ca teg mooy wa kaana sababu dalika kathratu tasharrutihim ala annaasi wa iqaacuhum alfitan almuttasila aw wa iqaacihim, boo ko atifee ci tasharrut, daa bokkoon ci sababu la tax Barbahari daw laqatu ji, nga xam ne kenn gisu ko fu dul fam laqatu, ñeneen ñi ànd ak moom ñu jàpp ci am mbooloo tëj leen ci kaso bi, te ñoom ñëpp di ay mubtadia rahmatullahi ala al-Barbahari. La ko war doon Ibn Maskawayhi nee na fitna yañ daan indi ak coow ak problème yeeg fatt nit ñi, loolu moo ko waraloon. Dañoo fattoon nit ñi ba pare di indi ay fitna, te fitna yi dañ ko tegoon ci pas-pas ci bidaa ci buñ sukkandikoo ci li al-allaamatu Asir toxal. Léegi nag moom la mu wax ci jëmmam, moom daa wax ne risaala ba man wax ne bi buur wax ne man naafaq bi izhaari diin, moom daa am lu mu indi ne loolu man ci risaala ba. Léegi nag boo delloo ci al-allaamatu ibn al-Athir rahmatullahi alayhi, moom daa wax ne fa minhu, moo tax yaa ngi naan boo indee ñaar taxi, waaye yow mel na ne ñaar taxi jàpp naa ni boo jàngee xëy na ko da ngaa jàng bala arrangé, xëy na njort naa da ngaa dem jàng ba nga xam ne xëy na moo la arrangé muy Ibn Maskawayhi te arrangé wala boobu it fi ne ni qaasiwata zahran alayk, boobu arrangé boobu rek bu ñu sukkandikoo fi ne danañ ci gis luy firnde Barbahari kaan mubtadi'an. Léegi kaan loolu moom day leer, buñ ci sukkandikoo danañ gis ne mën nañ ci gis, dañ ci gis li firnde Barbahari kaan mubtadi'an, maanaam même texte bi Ibn Maskawayhi boobu noonu jéem buñ ci sukkandikoo doo mucc. Waaye la ma lay wax rek mooy yow da ngaa tudd lii nga tudd ñaari risaala yi nga tudd jëmam xamoo ko. Bu fekkoon ne buñ dem ba am preuve ci ni al-allaamatu Ibn Athir daa tox li mu wax mii da koo jële carrément ci Ibn Maskawayhi, mën na ko jële ci keneen, ndax moom noonu lay wax moom comme ni mu waxee ni fa taalaatu at-tawaarix al-mashhura aw kama qaal, la koy fir li lay gën a firndeel du caa génne moom daa ñëw dolli ca déedéet, du caa génne moom daa ñëw dolli ca déedéet, ndax Ibn al-Athir dalaa wax ne fa minhu, maanaam décret boobu noonu nga xam ne risaala boobu nga xam ne loolu nga xam ne moom la ar-Raadi buur ba doon jàngulu ñi leen koy wax, daa wax ne fa minhu, nee na bokk na ca. Kon Ibn al-Athir ci jëmmam daa toxal risaala bopp. Kon yow boo doon def mubaaxasa ilmiya da ngay xam ne maanaam dañoo daa tadif lii, donte rek Ibn al-Athir wax ji moom gis déggu ma nga wax ne dara, moom xam naa da nga koo ñemewut.
Ibnul Asir daa wen teg seen bi dafa tàng jëpp. Xam naa lii daa ci defaat yeneen leeral sax yu bokk tëg yi, waaye Ibnul Asir daa wax na ne bokk na ca leetar ba. Ibnu Maskawayhi moom daa indi leetar bi. Ibnu Maskawayhi ndax daa indi leetar bi yëpp? Déedéet, amul benn për bu fi ne Ibnu Maskawayhi daa indi lépp. Bu fekkoon ni loolu mooy hada, mooy bu fekkoon ni al-allaamatu Ibnu Asir daa wax ne risaala bi ma ngi ko jëlee ci Ibnu Maskawayhi, moom daa wax rek ne génn nañ décret ba ar-Raadi ñu jàng mën na leen bokk na ca lañ ca bind. Kon loolu lay firnde ne kon am na lu mu indi wut, bokk na ca lañ ca bind. Nga ñëw ci kii nga xam ne mooy Ibnu Maskawayhi rahmatullahi alayhi, moom it la mu indi it day firndeel, maanaam amul lenn lu ci gis lu firndeel risaala ba lee dong la. Kon loolu la muy tekki mooy ndax man naafaqa, bu dee man taxi bi ma gis man naafaqa bi idhaari diin wa tawassama ala almuslimin, gis nga, wa akala bihi amwaal almuahidin kaana qariban min suxti rabbil alamin wa ghadabillahi wa huwa min addallin. Loolu moo tax yow da nga xamul daal. Moo tax maa ngi lay woo ci naa lii sax moom xam naa bu ma àgg jaale bëgg naa ñu niqaas ci, ndax yow ñaar tax ci jëmam lenn loo ci mën a sukkandiku lenn amul, nekkul bu Ibnu Maskawayhi bi, nekkul bu Ibnu Asir, moom moo gën a nekk qaasimatu zahrin alaykum. Kon maa ngi lay yégal ci ne loolu nga def njuumte la ba nga dellu ci ginnaaw. Man nag damay laabiire rek nag, maam raddu ma fi, maam radd dëgg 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 defaguma ko, dinaa ko def, waaye damay laabiire mu nga xoolaat ko bu baax ba xam di nga ci dellu ginnaaw, boo dellu ginnaaw nag ñu leer la ci des. Kon loolu kon Ibnu Maskawayhi boobu ngeen def ab làqatukaay, kooku du ab làqatukaay. Ibnu Maskawayhi daa indi am lum indi waxul la indi na lépp, moom daa tam naaxu idhaari diin, te loolu rek bu ci yemoon fi ne problème la. Day fi ne Barbahari lañ ko tuumaa ci violence ak te teg ko ci pas-pasu bidaa, loolu mi ngi ci texte bi benn, mën nga ko génne ci texte bi Ibnu Maskawayhi benn. Ñaareel ba Ibnu Athir nee na la lii ma ci indi ab lenn rek la ci, ndax fa minhu min at-tabiidiyya la jëfandikoo, min at-tabiidiyya maanaam lenn la ci rek, fa minhu maanaam bokk na ca. Kon loolu mooy firnde ni bu fekkoon ni bu ñu amoon dalil ci ni al-allaamatul Athir lii di ko jëlee ci Ibnu Maskawayhi ci taaqubul umam, loolu day firndeel ni kon ña bu fekkoon loolu am na, bu fekkee da ko tox ci moom benn risaala bi la, waaye kii daa indi lii indi wut, daa indi lenn la, kee indi lenn la, kee indi ca lenn, kii ñëw indi ca lenn. Waroo ko Ibnu Asir jëlee feneen risaala fi bokkut ak Ibnu Maskawayhi, ndax day dellu ci ñu baree bari ba bari toxalee ci kii daa ci loolu lépp ay yu cëntaane, waaye yooyu fekku la ci xeetu jàngat yi xam-xam yooyu fekku la ci, nga jekki-jekki rek daan ne nangam. La ma ca gën a neex rek mooy lu waxe al-allaamatu Ibnu Asir Shaybaani ci alkaamil, moom weddi woo ko, waaye da nga ne am na ku ko jiitu te na nga ko ñetteel loolu. Nag maa ngi lay xaar ba xam loo ci bëgg a atte après, lan nga ci bëgg a atte laa bëgg a xam. Kon loolu mooy firndeel ni kon loolu lu wér la. Kon Barbahari ak ñamu àndaloon seen pas-pas moo nekkoon pas-pasu bidaa booba. Loolu moo tax la leen dal loolu ab musiba la, maanaam ab natt la bu leen suñu borom bi tabaaraka wa taala di nattoo ak doon leen ci yar. Loolu jar a bàyyi xel la. Ak ca tegee mooy Barbahari lay gën a firndeel ci ne pas-pasu ahlul bidaa wal ahwaa da koo façon mooy daa bokk ci mandarga, daa bokk ci pas-pasi waa bidaa, muy alxashawiyatul xanbaliya riya salafiyya, benn bi la rek. Maanaam daa bokk ci seen pas-pas mooy fas ci sun fas ne suñu borom bi azza wa jalla danaan jodd ci arash, toog suñu borom taala aljulus. Loolu nag maa ngi loolu nag am na lu ma cay xaar, ndax dégg na nga am loo ci junj naan loo ci indi rek am na lu nangam naan donte daa am lu ci nekk rajeex. Loolu lépp daanaka loo ci junj rek xam nañ ko, ndax daa Barbahari daa bokkoon ci pas-pasam mooy gëm ne suñu borom bi tabaraka wa taala bu ñu sukkandikoo ci tabaqaatul xanaabila libni Abi Ya'la ci riwaaya ba nga xam ne toxal na ko ci biir, jële ko ci Abil Qasim, mu wax te la mu wax ndéem loolu wér na, luñ ci sukkandikoo nga boole kooku la Ibnu Asir wax, day gën a dëgg Ibnu Asir pas-pas yu bon yooya rek. Ndax Barbahari bokkoon na ci ñi lim fas mooy li mu waxee gëm ne suñu borom bi azza danaan jot ci kaw arash, te loolu ku ne xam ne pas-pas yi waa bi daa la. Te moom ngay fekk ci di adiya salafiyya, di nga ko fekk ci téere Cheikh Lam Taymiya, donte am na foo xam ne sax moom daanaka day mel ni ku koy askan salafu saalih, da nga ko fekk ci foo xam ne Ibnu Taymiya day mel ni koy askan salafu saalih, da nga ko fekk ci ar qudumu kataibil jihad Raajixi da koy saxal mu leer nañ wax ne suñu borom yi toog, da nga ko fekk ci al ajubatul kuwaytiya bu Ibnu Uthaymin rahmatullahi alayhi da koy fekk mu saxal mu koy saxal suñu borom, da nga ko fekk ci waaw bu as-Saadi boog afwan maanaam Ibnu bu as-Saadi rahmatullahi alayhi. Saadi moom da nga koy fekk ci al ajubatul kuwaytiya mu koy wax, da nga ko fekk ñeneen al alaamatu Ibnu Qayyim ci Badaa'i'ul Fawaa'id am na fa mu ko askanalee mel na ni ko askan Tabari ba Albani di ko ci radd ca Muxtasarul Ulum. Pas-pas bu bon boobu yi nga xam ne mi ci téere fees dal muy fas na suñu borom day toog, Pas-pas boobu yi Barbahari ko façon. Boo doon ci tabaqaatul xanaabila ci page 489 da nga fekk mu ne la wa sami'tu axi alqaasim bi tabi bi ma yor nadara allahu wajhahu yaqul lam yakun al-Barbahari yajlisu majlisan illa wa yadhkuru fihi anna Allaha azza wa jalla yuqidu Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam ala al-arsh. Maanaam Barbahari daan toog benn jotaay lu may dana fa wax ne suñu borom bi tabaraka wa taala danañ jodd ci kaw arsh jël yonent toog ci biir. Xam naa nag la ca des mooy te du ma ci dugg, xëy na amaana da nga ci ñëw di jéem a wax mooy mbiru Mujaahid. Tim nga ñëw naan maa ngi lay xaar ba nga ñëw naan Mujaahid li du Barbahari doon ko wax, waaye Mujaahid wax na ko, kon xanaa kon moom mubtadi la. La wér te wér mooy lañ leen njëkk wax ci buntu boobu, doon dama ñëwaguma ci nag, maanaam dama koy bàyyi moom du ma ci dugg détaillé ak nangam, maanaam dama naan la mubtadi daa bokk ci pas-pas bi daa yem façon mooy pas-pas bi rek. La ca des nag doon te xam naa ne ñu mel ni yéen da ngeen di làq, du ma wax ne yow, waaye gis naa seen sëriñ di làqatoo ci bar Mujaahid bëgg wax ne kon léegi daa nekk pas-pas, maanaam masala marjuuxa rek, daa nekk rajix rek, waaye du caagéen ko ci nekk rek mubtadi pas-pas bidaa la, loolu mooy li wér. Ku ko mën di fas nag, ab saxaaba sax bu ko fasoon fas pasu bidaa la fas, ridwanullahi tabaraka taala alayhim ajmain. Kon loolu léegi loolu mooy gën a dëgëral loola. Lu aj ci Mujaahid nag juruma ci dugg. La ci tege mooy nga wax ne lu teewoon nga indi ñoo xam ne ñu nag ñun ñoo bokk pas-pas, nga lu teewoon nga indi Ibnu Jarir Tabari, loola it njuumte la. Yow ak Ibnu Jarir bokku leen pas-pas, am nga yu ngeen def waaye bokku leen pas-pas. Al-allaamatu Ibnu Jarir daa gëm tafwidul maana, Ibnu Jarir jëm na tafwidul maana, te maa ngi xaar ba nga weddi ko. Boo ko weddee bari na ci yu nekk benn tamit jaxme yoo xam ne al-allaamatu Ibnu Jarir da koy daj. Ñaareel ba Ibnu Jarir boo delloo ci alkamil fi taarix bi wala nga delloo ci Ibnu Xallikaan rahmatullahi alayhi, na mu faatoo xam nga ko, wala ba fitna jaga daroon la ngeen ko def, yéen a jàpp Ibnu Jarir duma ko dumay métti. Waaw, Ibnu Jarir Tabari la ko dal, yéen a ko jàpp duma ko dumay métti ci pas-pas, bokk na ci la ngeen ko doon duma mooy pas-pas fas na suñu borom day toog mu lànk, ngeen wax la ko mu lànk ne suñu borom day toog, subhaana man laysa lahu aniisu aw laysa lahu jaliisu aw kama qaal aw kama aw lañ koy toxalee. Ngeen duma, ngeen jàpp ko duma ko dumay métti ba ca la jaaree faatu. Xëy na dugguma ci yaatal ay Ibnu Jarir rek, waaye Ibnu Jarir mi ngay wax waxal keneen ne ma indil keneen ma def Ibnu Jarir, donte mën na maa indi ñeneen ñu bari ñoo xam ne ci yéen lañ bokk, ñoo xam ne nañu weddi suñu borom da leen mbugal, ñi suñu borom mbugal ci yéen bari na de. Loolu moom lu jar a bàyyi xel. Waaw, kon Ibnu Jarir moom si bi jërut naa ne jox ma Ibnu Jarir, loolu moom jëru ko. Ibnu Jarir yéen ak moom bokk leen pas-pas, sore ngeen lool, ndax comme ni nga ko sànq loolu moo tax ngeen duma ko dumay met waaj, est-ce que du ci la jaaree faatu wala kon ca la sonne rek, allahu a'lam. La ca tege mooy la nga wax te mu aju ci ñàkk information gi may wax, mooy yow da nga amul information. Lii xew ci mbedd meeg internet bi daanaka lu ci bëri xamoo ci dara, ndax jàpp mooy yaa ngi koy fréquenté. Benn bis dégg naa nga wax ko man yooyu xew, dégg nga yow daanaka yow mbir moo xam ne xamoo ci dara. Yaa ayyuha alladina amanu in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qawman bi jahala. Loolu suñu borom ma la wax. La nga wax ne man mu mel ni man damay défendre nday jom, damay défendre nguur sa saaga Yàlla di làq nday jom, waaye loolu ñoruma. Nga wax ne ñaar ñu doon wax, kenn ki daal di saaga, kenn ki saaga Yàlla, léegi nday jom moom moo nekk ci mbugal, léegi ka saaga Yàlla. Loolu mooy manipulation bi ñu leen def, dañ leen a manipuler. Da ngeen dul yëngu ci internet, bu ko defee ne dañ leen di manipuler, di leen nax-nax yi garaaw. Loolu nga wax demeewut noona. Ndey jom nekkut ne da doon wax ak benn waay, waa jooju saaga Yàlla, ndey jom saaga sëriñam, déedéet. Ndey jom kam doon waxal bañ tëj ko sax, kooku du jigéen, góor la, te ka saaga Yàlla jigéen la. Dèjà ñaari live yi bokkut, ñaari bërëb yi bokkut, ñaari jëmm yi bokkut. Waaye boo xamul dara, yëgoo dara ci liy xew, buñ la montage lañ ñaar indi la manipuler, dañ leen di manipuler. Gone yi dañ leen di manipuler, gone yi cuuja adiya usrif yi nekk ci internet dañ leen di manipuler rek. Te yéen nag da ngeen dul jéem a gëstu ci bëree bëri. Loolu it maa ngi lay bàyyi xel nga dellu ci kër, demee wut noona. Ndey jom kam doon waxal ba saaga kilifaam, kooka saaga wut Yàlla, kooka ndey jom la saaga, kooka góor la, kooka dafa saaga ndey jom, ndey jom wëlbatiku daal di saaga ba Cheikh ba Baye Niass. Loolu moo tax ma ne la ndey jom ab mbugal la, du caagee ne kooka daa saaga Yàlla, déedéet, ka saaga Yàlla keneen la, keneen la, kooka digganteem ak ku ñu nguur si ñuy wax Adama Seen la. Adama Seen moo ko wax ne ko Baye Niass moo wax, maanaam Baye Niass moo wax, kilifa googu moo wax dëgg wala Yàlla moo wax dëgg? Jigéen gi ne ko Yàlla, Baye Niass moo wax dëgg, Yàlla mooy nangam, wal iyaasu billahi tabaraka wa taala. Taala allahu amma taqulu tilka alfajira alkaadiba uluwan kabiran.
Kon loolu mooy li ma doon wax ne da ngaa ñàkk information, mbir mi demee wut noonu, dañ laa manipuler rek, da ngaa bokk ci victime yi ñu manipuler ci bunt bi, te ñi ci manipuler bari na lool. La may daanelee mooy dégg naa nga wax ne man borom xam bu ma wuutee rek du ma la jox cër, dama lay jéem a xas. Nga wax ne loolu adiya salafi yi dong waxuñ ko, waaye ñoo bokkal wax nañ ko. Ah, da ngaa waroon tudd tur rek, da ngay tudd tur, da ngaa waroon tudd tur. Man moom wóoloo, maanaam wóolu ma la wóolu gu àgg foofu de moom, wax dëgg Yàlla. Waaw, wóoluwuma la, ndax yow yàgg nga dagg ay waxi borom xam yu bare ba di ko kët. Ku mel noonu wax dëgg Yàlla doo ko wóolu, wóoluwuma la noonu dal. Kon da ngay tudd tur rek, ko kan la, kan moo wax ne kan moo bokk ci man ak moom ñu bokk benn manhaj, mu ne Xaadim Njaay day tuutal borom xam-xam yi wala ñi mu wuuteel di leen teg fenn, da leen a jéem a xas. Da ngay tudd tur rek, bu fekkee li ngay wax ñeme ko, boo ko ñemewul rek baax na, amul benn problème. Jërëjëf, barakallahu fiikum wa ahsanikum. Xam naa nag bu fekkee ragal daan digga ci tontu nag, waaye bu fekkee nar nga ci tontu maa ngi lay ñaan rek nga def ko benn yoon rek, waaye pas di ko def ay jotaay jotaay, loolu damay sonal rek. Maa ngi lay ñaan bu fekkee am nga loo cay gàgganti nga kii ko, bu fekkee da nga cee bëggam niqaash yi bu ñu màggalee pare incha allah azza wa jal. Jërëjëf, barakallahu fiikum.